الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñu leen di baalu àq te di leen baal àq, di jaal di jël suñuy nuyoo yi di ko sof ci nuyoo yi fi jaar yëpp rek ak siyaar yi fi jaar yëpp, ndaxte dafa guddi te waxtaan yi ñu bëgg a waxtaane dafa xaw a bari. Ñu leen di jaajëfal, di sant Masata Jaxate mii nga xamante ni moom moo toog nii. Bëggoon tamit, mais Yàlla dogal ni xëy na amul, mais fii xëy na Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ni ñu ngi ko fi def nii. Ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax, di ci sant tamit ni ma ko waxee rek relais yeeg ñi fi nekk ñëpp. Di ci profité tamit di sant mbooloo mi nga xam ni moo fi daje. Damay bañ a lim ñii bàyyi ñii rek. Képp ku fi teew rek ak fi amoon yéene teew, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq. Li ñu fi daje nag moo di dafa am loo xamante ni dafay jàlloon weer wee ñu génn, mu jëm ci xeex sibbiru. Xëy na sax Masata léegi commencé na ba doon wax sibbiru lu koy indeeg yooyeeg ndox yu bari yeeg ñax mu bari yeeg yooyu yëpp. Léegi def naa ne sibbiru moom ñëpp xam nañ lu koy joxe, te ñëpp xam nañ ne sibbiru ci donte gaa sibbiru moom 12 weer yëpp mu ngi ci biir dëkk bi, wante ci nawet bi lay ëppee. La tax nag muy gën a bari ci nawet bi mooy ndox mi ak ñax yi ak taataa yi moo tax sibbiru yi di gën a bari, ndaxte ci barab yooyu lay yooyu yi nga xamante ni ñooy joxe doomu sibbiru, foofu la ñuy amee climat bi ak condition yi nga xamante ni ñoo koy permettre ñoom ñu gën a bari, gën a mën di nen, gën a sakkan, gën a mën di màtt nit ñi, nit yi di tëdd di sibbiru. Ndaxte sibbiru moom du naaj bu tàng, du ay comme ni koy nit yi di waxee ay soow beeg ak nawet beeg yooyu moo koy joxe. Yooyu képp a koy joxe. Su yooyu màttee ku sibbiru màttaat keneen daat koy jox doomu jàngoro bi, kooku tëdd. Boo leen seetloo nii sax tey sibbiru bu duggee ci benn kër, balaa moo jóge foofu presque ñëpp dinañ tëdd suñu moytuwul. Kon boog loolu firnde la rek ne sibbiru moom yoo moo koy joxe. Te ren jii nin ko seetloo, ndox bari na bari goo xamante ni sibbiru nar naa bari lool, ñax yi bari na, sibbiru nar naa bari lool. Man barki démb dem naa réunion, mais 6 weer yi ñu génn gum rek ci Touba gi yëpp, li ñu am ci sibbiru ci 6 weer yi ñu génn, janvier ba juin, moo ëpp li ñu amoon daaw 100 yoon, presque doublé na ko. Te li des ci nawet bi jeexagul, te bu demee ba ci biir nawet bi sax ba bay jeex, foofu lay sibbiru si di gën a bëri. Kon ngeen xam ni ren sibbiru si dina bari lool te dina tar lool. Loolu nag lenn képp ñu siy mën a musal mooy ñuy jël suñuy matuwaay. Te boo seetee ba seet, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, ñoom ñi ngi def li nga xamante ni moom la ñu war a def. Benn bi si njëkk mooy weer wee ñu génn, gis ngeen ni joxe nañ ay moustiquaires. Moustiquaires yi pour xeexukaay yi, pour xeex sibbiru la. Xëy na naam sax nit yi mën nañoo wax ni kenn kenn amul lu nga xamante ni moom nga soxlawaan ci moustiquaire, mais comme tam dañ doon maye nag, ki lay may moom lu mu am rek la la mën a may. Te kenn ku nekk tamit suñu sañoon la mu soxla woon ci moustiquaire lañ koy jox, mais Yàlla dogalul loolu. Kon boog moustiquaire yi nga xam ne moom lañ leen jox, kenn ku nekk na ko jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo, mooy ñuy takk moustiquaire yi. Loolu moom moo ñu mën a musal ci sibbiru ba sibbiru jóge fi. Li ci des moo di ne gis ngeen jigéen yu wérul yi. Jigéen yu wérul yi, buñ demee hôpital, am na ñetti doom yu ñu leen di jox pour ñu naan ko. Yooyu tamit lu tax ñu leen koy jox ñu naan ko? Pour mu aar leen ci sibbiru. Ndaxte jigéen bu wérul su sibburoo Mën na koo indil ay jafe-jafe moom ci boppam. Mën na koo indil ay jafe-jafe moom ci boppam. Mën na indi jafe-jafe tamit ci li nga xamante ni moom la yor. Ba nga xamante ni sax yenn saa yi seetlu nañ ni jigéen yi nga xamante ni dañoo wérul di bëri li ñuy sibbiru, li si gën a bëri balaa ñuy mucc yenn saa yi ay loraange yu baree bari da cee am. Boo demee ci maternité yi da ngay gis jigéen yu bari yoo xamante ni yenn saa yi dañ ciy ñàkk seen bakkan te lenn waralu ko lu dul tëdd gu bari ak sibbiru bi ñu nekkee jigéen yu wérul. Ndaxte sibbiru si soo nekkee jigéen bu wérul ngay sibbiru tamit di nga manqué deret, te boo manqué deret ñëpp xam nañ ni kuy wasin yenn saa yi day am deret bu bari bu muy génnee. Bu ci boolee mu manqué deret nag, loolu moom day indiwaat yeneen jafe-jafe, yombal tamit yenn problème yi nga xamante ni ñoo ci mës a mën a sosu. Loolu moo tax ñu ne jigéen yi nga xam ne dañoo wérul, buñ demee ci barabu fajukaay yi di wisitu, dinañ leen jox ñetti doom yi nga xamante ni moom la ñuy naan. Ñetti doom yooyu nag jigéen bi daf cee war a naan ba fut am na fu ëmb bi di toll. Mais waxuñu kenn tamit mu nekk jigéen bu wérul rek mu dem jël ñetti doom yi wut ko di ko naan. Dafa am ëmb bi fu muy, mais bàyyi ba nga xamante ni presque li la desee ci ay weer bareetul ngay dem tamit, loolu tamit bëriwul njariñ lool. Loolu ay loraange rek lay indi ak ay jafe-jafe. Te jigéen bu wérul moom saa bu jëlee rek da ngaa war a dem hôpital pour nga mën a def say nombre de visites yi nga war a def, mën a jël ñetti doom yi tamit ci lim bi nga ci war a jël, mu mën laa aar ci sibbiru. Bu la aaree dina la aar, aar sa doom. Ndaxte tey ji yow bu dee da ngaa nekk jigéen bu wérul di sibbiru, mën na la wasinloo sax fekk waxtu wa jotul, parce que tàngoor bi nga xamante ni moo ànd ak sibbiru bi. Ci loolu tamit ginnaaw moustiquaire yi ñu doon joxe tamit ak ñetti doom yi ngay joxe tamit ci jigéen yu wérul yi, léegi dafa am leneen campagne yu ñuy def yoo xamante ni moom mooy xale yu ndaw yi. Ndaxte dañoo seetlu ni sibbiru ci ñaar ñii la gën a aay, mooy xale yi nga xamante ni amaguñu 5 at ak jigéen yu wérul yi. Loolu moo tax jigéen yu wérul suñ demee ci barab fajukaay ñu jox leen ñetti doom yi, suñ demee tamit su fa sànke yi nekkee tamit dañ leen koy may ñoom jigéen yu wérul yi. Loolu li si des ma tamit mooy xale yi nga xamante ni amaguñu 5 at. Xale yi guy amagul 5 at yi nag dañ leen wutal seen programme bopp, te loolu dañ koo yokk ba xale yi am 10 at. Mooy xale yi nga xam ne dañoo am 3 weer ba am 10 at, dafa am programme boo xam ne dañ leen ko tëralal. Moo di ne su 3 weeru nawet bi ñëwee dañuy def ay campagne. Campagne boobu nag dañuy dugg ci kër yi, jël xale yi nga xamante ni ñoom ñoo am 3 weer ba am 10 at, ñu jox leen ay doom ñu koy naan. Te doom yooyu ñu leen di jox, la ma ci waxoon ci jigéen yu wérul yi, doom yi benn bu weex bi mooy yi ñuy jox jigéen yu wérul yi pour ba la sibbiru suñu nekkee jigéen. Beneen bi ci des mooy kamokin bi. Fii ñu bëri xamoon nañ kamokin bu yàgg ba ñu nekkoon ay xale. Kon boog ñu xamante ni doom yi leen di jox ay doom yu ñu yàgg naan la. Te tamit lañ si jublu moo di ne seetlu nañ ginnaaw jigéen yu wérul yi ci xale yu ndaw yi la sibbiru si gën a aay. Te tamit dañoo seetlu at yi ñu génn yëpp, bu yàgg ba soo mosoon ñëw ci barabu fajukaay yi da ngay fekk heure bii daana fekk ñun du ñu mën a wàcc fii ci Touba. Heure bii daana fekk tey jii nga toog foofu nga gis xale yi ku nekk daw ñëw yore xaleem, xale bi di crise. Mais at yi ñu génn bi ñu ko commencé ba léegi di joxe ñetti doomu sibbiru yi pour aar xale yi balaa ñuy sibbiru si nawet si, Yàlla dimbali nañ ñu ba nga xamante ni léegi pour nga gis xale bu crise rek problème la. Te def naa ni fii am na ay sëriñu daara yu fi nekk yi nga xamante ni ñoom xam nañ ni mën nañ firndeel ñoom li ma wax ni biñ commencé joxe doom yi ba léegi ci daara yi, wax dëgg neex Yàlla sibbiru wàññeeku na ci daara yi lu baree bari. Te li ñuy def nii nag tamit, lu tax man may jéem a wax lu baree bari ci campagne boobu nga xam ne dañ koy def ci biir kër yi ak daara yi pour jox xale yi ay doom, dafa bëri ay wax yu ci nekk yoo xamante ni ay wax yoo xamante ni wax dëgg neex Yàlla wéeruñu ko ci lenn loo xamante lu dëggu la. Te lu tax ñu ñëw tey toog fii, ñu waxoon ne nañ dugg ci gox yépp def fa ay waxtaan. Dañoo seetlu tey ji ni campagne yooyu nga xamante ni moom la ñuy dugg ci kër yi di ko jox doom yi xale yi nga xamante ni dañoo am 3 weer ba 10 at, dañ ciy xaw a am yenn saa yi ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy yenn saa yi nga dugg ci kër yi am na ñoo xam ne dañ koy gàntal, dañuy lànk, te du loolu du lu gën. Loolu moo tax ni même weer wii ñu génn, boo seetee ba seet résultat yi ñu am dafa xaw a desee demee noonu, parce que dañoo bëggoon am lu ëpp 80 %, mais fi mu toll ñu ngi am ci ay 63 %.
Te li ñuy def nii, ñi joxe woon sànke yi, ñoom ñoo joxe doom yi, parce que sànke yi dañoo jàpp ne mag yi presque ñoo ëpp ñoom liñ siy tëdd. Xëy na dañuy bàyyi yenn saay xale yi, mais dañoo bëgg a boole xale yi ñu tëdd ci sànke ba pare naan ñetti doom yooyu nga xamante ni si 3 fan la. Moom lay nawet bi di durer fii ci région de Diourbel pour mu aar xale yi ci sibbiru si. Kon boog ñu ngi soññu ñëpp ñu fi nekk. Sama wax moom ci soññoon nit yi rek la, ñu xamante ni campagne bi ñu ngi ko war a tàmbaliwaat le 19 bii ñu jëm. Le 19 incha Allah, bu soobee Yàlla, dinañ yebalaat xale yi ñu ñëwaat ci kër yi waat, joxewaat garab yooyu nga xamante ni moom leen joxe woon pour mu aar xale yi ci sibbiru si. Boole kook tamit nit ñi di tëdd ci sànke yi guddi yëpp, fan yëpp, ak waa kër gi yëpp la ñu wax. Loolu moom mooy li nga xamante ni moom laa bëggoon tënk. Xëy na mu ngi bëgg a guddi te am na yeneen waxtaan yu ñu fi bëgg a waxtaane tamit pour xamal leen ko incha Allah, yëgal leen ni daal campagne bi dina tàmbaliwaat. Mu jëm ci sëriñu daara yi tamit, ñoom it ñu leen di soññ ñu gën see jàpp. Yëpp tamit defuñu ko lu dul pour njariñu askan bi. Moo tax am na ku fi waxoon léegi. Ñu xaar kii nodd ba pare.
صلاة الذي في.